3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñu ñuy suivre seen Lamb TV. Tey ji bi ñoo ngi fii ci Jëppal, ñoo ngi fii ci Derkele, seet si fi ndaanaan, seet si fi Tmax, muy waajal le 7 novembre digganteem ak Brise de Mer numéro 2 bu Caaro yi, ci jouru combat double moteur ak Coens. Baba Diaw tëgg combat bi. Mais nag combat bi man dafa nekkoon sama xel, Yàlla dogal bi ma gisee ñu décroché combat bi, dama ree xam ne man lañ ko taxawal. Ci biir loolu ñu ngi nuyu ñi nga xamante bi ñooy waa diaspora bi ñuy suivre seen Lamb TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñun ak yéen, comme ni ma la ko waxee woon rek, xeex bi du jeex. Tmax, maa lay siyaare di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, moo daan ñu ngi lay ziar, xam nga, di la béggee bu baax, xam nga, di béggee sa waa ji nga àndal, xam nga, di leen béggee yéen ñëpp, xam nga, di béggee jibi, di béggee tamit sama gars yi toog, maa ngi béggee ñëpp, di nuyu waa Cité Marine Derklé fii ma dëkk, di ci teg waa Grand Yoff, di nuyu waa marché Castor, xam nga, di nuyu waa Derklé, Cité Marine, jëppal fépp, maa ngi nuyu waa Malika yi, di nuyu waa Gàddu bu baax a baax nag, fa laa jóge nii, maa ngi nuyu gars yëpp, di nuyu suñu waa kër Grand Yoff mbooloo.
Macha Allah, am na solo. Dañuy taxaw rek maanaam si li nga xamante bi ni mooy préparation yi ak combat bi. Combat bi kañ la taxaw yee ñaar, yow ak Brise de Mer numéro 2?
Waaw, combat bi mu taxawee léegi ay 2 mois rek la def, parce que préparé woon nañ ko le 15 août lañ ko waroon bëre. Mais xam nga, Yàlla suñu borom moo def li gën, feebar bi ñëw dugg si fi, xam nga, téye lépp. Léegi si la ko gars yi ajee, léegi ñu dem, xam nga, ñu nekk ci li ñu war a nekk, dem entraîner ci Gambie. Si biir loolu lañ dégg ne combat bi wàcc nañ ko, le 7 novembre lañ koy bëre. Ñu kontaan ci trop nag, parce que nekkoon nañ ci li ñu war a nekk. Parce que combat bi bettuñu quoi, avant ñu koy jàpp fekkoon nañu nekk suñuy entraînement di ko waajal bu baax.
Macha Allah, ñu taxaw ci adversaire bi, xam nga ko xamul làmb wala da nga ko xam?
Non, xam naa ko xamul làmb nii rek, seetaan naa ay combat am, waaw, xam naa ko xamul làmb nii rek. Mais xaw
Ban combat am nga seetaan?
Seetaan naa ko mook Zal Bawal, seetaan ko mook Bulldozer, seetaan ko mook Mbartin tamit, seetaan naa ñetti combat yooyu yëpp, waaw.
Seetaan nga mook Bébé Bismi?
Mook Bébé Bismi seetaanu ma ko, mais mook Nokia bi tamit seetaan naa ko, waaw.
Seetaan nga ko mook Thiely?
Non, mook Thiely seetaanu ma ko.
Mook Boy Niang numéro 2?
Yooyu yëpp seetaanu ma ko. Quatre combats yooyu rek laa ci seetaan.
Lan nga ma mën a wax si moom?
Seetaan naa ay combat am nag, waaw, parce que même xeex bi day sàcc di xeex, maa ngi seetaan lépp. Ba pare bëre bi moom ci suuf lay bëre, daanaka ñoo bokk daal li ñuy bëre man ak moom.
Ñuy bëre.
Waaw.
Kon combat bi loo ci séentu, bëre bi wala xeex?
Non, day am xeex am bëre, ñaar yëpp lay am. Mais nag dina xam ne maa ko gën a gaaw foofu.
Tmax.
Tmax.
Man kay combat bi moom xam naa ne dina gaaw.
Waaw, noonu la demee nag.
Di ngeen bëre, di ngeen xeex.
Ñaari attaque.
Sa ñaari attaquant.
Waaw, noonu la demee, dañuy xeex moom. Xeex bi moom préparé nañ ci liñ ci war a préparé, mais bëre bi moo ëpp, contact bi moo ëpp. Parce que lamb boo gis rek ci bëre lay jeexee quoi, moo tax waaw contact bi moom ñu ci kawam bu baax a baax.
Ci wàllum préparation ak côté mobilisation bi, fan nga ci toll ak waa Jëppal, waa Derkele, waa Cité Asecna, waa Grand Yoff?
Waaw, noonu la demee. Man awma benn pression bu dul booba, daanaka boobu rek laa am, parce que waa Gambie dañ nar a jóge ba Gambie ñëw ba fii seetaan si combat yi. Waaw, Seyna bu moo ko jiite ak fam.
Nar a innové kon.
Président, waaw, dañu lay innové parce que waa Gambie, xam nga, dem naa sax ba naan leen ne tee ñoo toog ba beneen combat, ñu ne dee dañuy ñëw, ñoom force dañuy ñëw seetaan si. Même waa Malika tamit, xam nga, ñëw nañ suñu kër def mobilisation bu rëy, xam nga, ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Yaa Malika nag Tmax.
Sama combat yëpp Malika dañuy ñëw, laayal booy ay deux quarts la ñu indi, nee nañ léegi dañuy gën a mobiliser loolu noonu. Man sama combat yëpp yu ci bëri Malika laa koy waajee Gambie. Waaw, gars yi booloon nañ foofu fii nii, booy ñoo boole booy seen bopp, ñu ne dañ may defal open press force, parce que xam nga ne musuma def open press. Maa ngi ci 10 combats yoo xam ne musuma def open press. Mais bii booy yi ñoo ne, xam nga, dañuy organiser wu booy koñ bi, booy Cité Marine Derklé yi ne dañuy defar benn open press bu rafet, xam nga, di ci santaale gars yi nag, xam nga. Du nuy booy toog sama wet nag, dama leen fàtte quoi, booy toog sama gannaaw Ay booy lakkale lañ, mafia xam nga.
Mafia bi. wax ñëpp, Parce que xam naa ay ruubeer.
Waaw, xam nga rek, waaw, di ci jiital Fallou mi toog L200, xam nga, ak Sarr moo toog nii, booy bu bëri dugg-dugg bi, ak gars yi toog fi ñoom mbay, xam nga, gars yi maa leen di bëggee gars yi.
Ok, macha Allah. Mais takkusaan gi ngeen di bëre Tmax, yaakaar naa ne ku yeex doo am foo toog. Double moteur ca rosa ba rouge blanc. Coins boy nga xam ne nee na arène nationale day weer mbër bu amul supporter ca zone noire ba. Nan nga fas yéene waaja tamit? Brise de Mer moom kenn du ko jam naa ne caaro yi la dëkk, xale bi la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais ñun suñu combat saa yu ñuy dem stade rek dañuy suñu mobilisation day Rouge blanc laa yor, rouge blanc bi laa indi, mooy ay sey bi fii quoi wala Non, déedéet, fa ñuy toog du ma fa toog, na stade bi rafet rek, bu ñu mënee jàkkaarloo ñu jàkkaarloo.
Rouge blanc nga yor bu ma jóg. jaxasoo ak double moteur.
Mais damay bañ toog ci wetam ñu jaawale supporter yi. Dañ ma bàyyi kay ma toog foo xam ne nii man rek maa fay toog ak samay béret rouge. Waaw, rouge blanc bi saf sàpp. Mais gars yi dañ xam ne nag, dañ xam ne ñëw naa nag de. Stade bi moom kenn du ma fa gën a fës moom, incha Allahu rabbi.
Le 7, incha Allah.
Le 7 kenn du ma gën a fës le supporter ci stade bi moom, incha Allah.
Macha Allah, am na solo jibi. Kii ñu jël si mooy ko moo déggal ma naan mooy Coens boy Coens moo ma sonal booy boobu booy Bargny bi. Kii mooy Tmax, ndaanaanu Grand Yoff bi, l'espoir de Grand Yoff mbooloo, nekk koo xamante bi ni wax dëgg Yàlla ndaanaan la ci biir làmb, parce que saa bu sumee ko amateur yi duñ jooy ci moom entraînement, duñ jooy ci moom jom, duñ jooy ci moom fulla ak ngor ak fayda. Ci biir loolu, buñ leen dee résumé carrière bi nga xamante bi nii moom la jaar ci biir làmb, digganteem ak ki nga xam ne mooy Zilo, digganteem ak ki nga xam ne mooy Ran Diop, digganteem ak Anaconda, digganteem ak Boy Dakar, digganteem ak ki nga xamante bi nii mooy Aada Boy Bawol, digganteem ak ki nga xam ne mooy Ama bu Malika. Mu bëreeg ndaanaan yu bëri yoo xamante bi nii Takkusaan Gam ak Siteu bu Saalum, mu bëree 10 combat. Jibi, kii mooy Coens boy, kii mooy Tmax, di ndaanaan boo xamante bi nii yàgg naa def toj-toj ca Iba Mar ba mu mujj moom ak Ama Malika la fële ca arène nationale, nekk combat bu bëri coow, nekk combat boo xamante bi nii ba mu ca jógee ba tey coow li topp na ko. Tmax, dañuy taxaw ci biir palmarès bi parce que dañu gis ne combat yi, surtout amateur, dañu gis ne combat yu bëri yi la war a déclencher, sa naagu ak sa confiance moo la koy ñàkk. Est-ce que tiré nga ci leçon ci combat bii nga jëm la set?
Waaw, dëgg la, tiré naa si leçon bu baax. Xam nga, am naa ci jàngat ba pare. Booy dañ ma ci balaame chaque jour, chaque jour ñu xas ma ci. Waaw, parce que chaque jour dañ naan ma yow li nga bëre mbapat bëree goo ko arène. Ba pare combat arène yu bëri yoo xam ne ni yaa koy ñàkkloo sa bopp. Man damay seetaanaat combat yi, ma xam ne combat yi nii man maa ko ñàkkloo sama bopp. Parce que am na yenn combat yoo xam ne léegi làmb ji guerrier am na de, mais daa am fu muy yem. Parce que mënoo ñëw dëggal sa bopp. Dëggal sa bopp rek ne maay daan far force, loolu da lay sonal. Gis nga Bombardier bi nga ko commencé bàyyi ci la doon champion. Mais bàyyi nañ ci xel bu baax a baax nag, parce que ñu ngi ciy bàyyi xel, parce que làmb nekkul kee dafa préparé ji, yow nga ñëw préparé ji. Kon boog da ngay teey, naxante la rek, carte la, mais pas yow nga ñëw ne yow yaa mën gan gi, yaa koy duma, yaa koy daan. Loolu bàyyi léegi, bàyyi nañ ci xel bu baax, bàyyi nañ ko daal. Waaw, bàyyi nañ ko bu baax a baax, parce que am na loo xam ne jàngat nañ ko ci. Am na loo tamit loo xam ne tamit liggéey nañ ko ci ak waa Grand Yoff mbooloo. Waaw, liggéey nañ ko ci bu baax. Di masawu waale mobile, xam nga li ko dal nii gënaluñu ko waa tamit, xam nga. Waaw, di ko masawu waale bu baax, di masaw, di ñaanal képp ku nekk ci équipe bi rek ku am combat, Yàlla Yàlla may ndam. Ñi nga xam ne amaguñ, Yàlla may leen tamit combat ñu am ndam ci kàttanu Yàlla.
Ci biir wàccaay bi tamit, est-ce que xam nga ne combat bi dayoo bi mu war a am si biir Grand Yoff mbooloo, surtout nga gis sa grand Nandi Fall bëree daanu, nga gis caatu xar Yàlla aussi, gis yenn mbër yi nga xamante bi ni ñooy Grand Yoff, guddi gi neexatul, ku ci mel ne sama copain Fourière aussi tamit, xam nga dafa xaw a doy waar quoi. Est-ce que xam nga combat bi li mu laaj dëgg dëgg dëgg?
Waaw, xam naa li mu laaj dëgg dëgg dëgg, di masawu Nandi Fall.
Ak bu ngeen ko gañee ci écurie bi.
Waaw, xam naa fi mu yóbbu écurie bi, parce que waa écurie bi yëpp instant yi dañ ma teg pression bu garaaw, parce que ñoom ñëpp dañoo basé wu nekk sama gannaaw, parce que xam nañ ne combat bi rek instant yi moo mën a yóbbu fi ma jëm nii. Parce que tamit moo mën a wër gën a mën a suqaliku waat écurie bi tamit, parce que écurie bi instant yi du mën a tolof tolof sax, waaye jafe-jafe lay doon boo xam ne ni mënul ñàkk ci doomu aadama. Di masawu Fourière, di masawu Nandi Fall, di masawu tamit caatu xaar Yàlla. Maa ngi leen di masawu bu baax, di ñaan Pablo combat am jëm ni Yàlla may ko ci ndam.
Mais taxaw ñu taxaw ci adversaire bi nag, dama bëgg nga jàkkaarloog moom fii, wax ak moom, parce que moom du seral de. Nee na ma booy boobu day jéem a jaay gaaw gaaw, nee na moteur boo yor yor na bu ko raw.
Booy bi dafa xamul ne dafa xamul ne Dafa xamul ne man ci tefes gi laay yeewoo.
boo yor yor na bu ko gën a gaaw.
Brise bi daf may dugg chaque jour.
Wax ko ko, nee ko brise.
Brise, man ci brise bi laay fanaan, fa laay yeewoo, fa laa dëkk. Te boo ñëwee ci wàllum Tmax bi nii da lay romb de.
Gaawaay.
Tmax du moroomu dara. Yow brise nga wax, man Tmax lañ wax. Boo xefee xeppi doo ma gis. Bàyyi ma xel bu baax nag, te damaa nekk ci yoon te nekkul yow yaa may téye.
Bu
Saa yi dama war a dem. Boo xeexee ma duma la.
Bu bëree.
Boo bëree ma bëre loolu ba amateur yi kontaan daan la ñu ñibbi. Kese dong mu jeex.
Bu ñëwee taxaw téye boppam.
Bu ñëwee taxaw téye boppam, man xam nga loolu mënuma ko. Taxaw téye sama bopp lu yàgg mënuma ko. Amateur yi kon après dañuy jéppi. Man moom boo taxawee rek ma teg paa, tegaat paa, ñëw ci yow. Dañ ma yónni yàkkamti ma, taxawaalu waruma. Waaw, taxawaalu waruma. Saa yi waa Cité Marine Derklé dañuy xaar, dañuy xaar moo garaaw ma ñëw def effort.
Lan ngay wax promoteur bi aussi tamit di Baba Diaw, di xale boo xamante bi ni wax dëgg Yàlla tuusam ci làmb yàggul, mais mën naa ne combat yu nekk ci xelu amateur yi rek lay décrocher, Baba Diaw?
Waaw, Baba Diaw dañ koy masawu parce que combat yi de noonu na combat yi muy tombeel ñuy aj combat am dafa bëri quoi. Combat soq bi nii la demee woon.
Combat bii tamit après ñu ajaat ko, ajiwaat ko nii. Mais loolu yëpp yoonu ndaw la rek, du gaaw. Di ko ñaanal tamit Yàlla dimbali ko, mbébét bi mu am ci mbër yu ndaw yi, day jàppale mbër yu ndaw yi. Mbébét bi mu am ci mbër yu ndaw yi, Yàlla suñu borom kattanal ko, dooleel ko ba nga xam ne mbébét bi mu ci am, Yàlla dooleel ko ci loolu, may ko kattan ba mu mën a yeggale lépp li muy def. Maa ngi koy ñaanal bu baax parce que day jàppale jeunes yi quoi, day jàppale làmb. Di ko masawu bu baax nag, di ko wax ne ay combat yu doy waar lay tëgg. Saa yi man dama yaakaar dafa am ku nekk ci gannaawam sax, ay combat yoo xam ne amateur koy bëgg. Waa di gërëmaale Abdoulaye Ndiaye bu baax, manager bu baax la, mooy sama manager. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Dañuy jàppale ñun jeunes yi, daf ñuy woo di ñu nemmeeku, di xool ci lu ñu nekk. Loolu léegi dafa jafe quoi ci manager. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci loolu.
Macha Allah, Jibi, am na solo. Yaakaar naa ne ñii ci sama ginnaaw ay amateur lañ te xam nañ am na ci ñoo xamante bi nii sax mën nañoo xam làmb. Foofu la ñuy taxaw ci Tmax.
3S Pro.